Sénégalais yépp di ko déglu, mu ne gis na benn compte boo xamante ni benn nit bu def 1000 milliards te lépp ay fen la. Balaa nga koy jubbanti.
Kii di Assane Diouf ñëw dal ci Ousmane Tounkara ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ni ki nga xam moo di Ousmane Tounkara lépp lu mu wax dara du ci dëgg, parce que ki muy àndal ñoom ñaar ñooy am muy lu doy waar. Ki nga xam ne moo di Assane Diouf ba léegi bàyyeegu leen, te tey jii mi ngi gën di weddi li nga xam ne moo di seeni wax. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la. Kon duñ def lu dul digtal leen ko te ñëwaat. Abonné, like tey partagé.
Benn dooméram bu nekk fële ci Amérique, ngeen xam ne moom moo fi génnoon di présenter CVM, mais ci biir CVM boobu nee na képp ku laal Mimi, muy seen président parti boobu ñuy wax Sostef, dina fexe ba sa jëkkër fase la. Ne taal na fi ay cocktail molotov, tas na fi ay sëy, ay xale dee nañu pour moom, ay xale ñàkk nañ seen cër for life ci di ko déglu. Ne jël na lu tolloog million de dollars def ko ci xeex bi, te mu nekk ay fen, te mu nekk ay fen. Deful lu dul sàcc, triyande. Ba bërki démboo njaay gisaat ngeen ko moom rekk ak kër baayam ñu nekk ci affaire ku sàcc oto bi, ku jaay oto bi, nan la ko jaayee, dik lan la ci def ak nangam ak nangam. Li mu def tey mooy génn di dal ci suñu kaw grand frère Pape Sané. Pape Sané dafa liggéeyal administration ay at, du journaliste, chroniqueur la, ma jubbanti la foofu. Pape Sané, il fait que son travail, maanaam fexe ba Sénégal jeunesse bi nga xamante ni dañoo war a jub, jubal, jubbanti, mu jubbanti leen, teg leen ci yoon. Parce que nit ki looy woote lu ne danga koy nuru, te yow bokkoo ci slogan wala projet wu jub, jubal, jubbanti, parce que bis bu nekk yaa ngi sàcc, di triande, di njublang. Man New York City laa nekkoon, xam naa te li ma yor ci say bagage ci lu bees kenn xamul nu mu toll. Mais dañ lay bàyyi ngay ubbi sa làmmiñ di wax rek, di ubbi sa làmmiñ di wax rek, ba egg terminus ñu fekk la fa. Moom doomeraam boobu dafa toog ne Pape Sané dafa war a dem procureur, da ko war a woo, wala dañ ko war a jëli fu mu war a fu mu mënti nekk, wala dañ ko war a convoquer, parce que ñoom dañuy jub, jubal, jubbanti. Mais doomeram, xanaa da nga fàtte ne yow sa premier ministre toog na fi ne am na benn compte bu def 1000 milliards. Doomeram, sa premier ministre, sa président parti Sostef toog na fii, sénégalais yépp di ko déglu, mu ne gis na benn compte boo xamante ni benn nit bu def 1000 milliards te lépp ay fen la. Balaa nga koy jubbanti, moom Pape Sané, jubbantil sa baay bi nga xamante ni moom moo tax nga rey fi ay doomu sénégalais, moom moo tax nga tas fi ay sëy, moom moo tax, moom moo tax, moom moo tax. Ba pare moom moo fi doxoon 2 kilomètres dem Sweet Beauté. Man nag combattant de la liberté la, dàggasante munatu mu ne munewuma ko lu bari. Moo tax du ngeen ma gis may def retour ak yenn nit ñi di dàggasante. Mais moom président partem, man moo ma fenal publiquement, àdduna bi yëpp di ko dégg, mu ne Assane Diouf moo wàcc ci otoom ne képp ku fi wax turu violeur boobu. Saay ba nga waxee loolu nga dugal sa bopp, parce que li Assane Diouf xam ci yow ak li ngeen toog waxtaane ko ak ay nit yu mu séqal kóllëre, moo tax lu bari mënuma koo delloowaat ci sa kaw. Mais kon wallahi dootoo ko defati. Barke Seydina Mohamed, bu dul woon nit yooyu ma lay limal, dootoo ko defati mukk ci àdduna. Parce que man yow le président de parti Sostef Say SMS, say taatu neen. Mollah Morgun xam na li may wax de. Président Macky Sall, le ministre de l'Intérieur Antoine Diome ak agent yi la jël si woon sa kër xam nañ li may wax de. Mais comme yow, tu es un menteur, tu es un manipulateur, t'as formé une groupe de menteurs et manipulateurs et des incompétents, tu viens de maanaam dribbler les Sénégalais. Non, ça ne passe pas, mon frère. Ça ne passera jamais. You will never gonna win this fight. Mimi, you will never ever gonna win this fight, because I'm the king of this fight. Macky Sall, man mii la, man la Assane Diouf. Te su ma tegee sama loxo sama dënn ne man la, fëgguma sama dënn, mais dama teg sama loxo sama dënn ne man la, parce que maa tàmbali lépp. Te yow xam nga, man xam naa. Doomeram boobu tamit nekk Amérique di wax ak rëy làmmiñ, man maa tàmbali lépp ak keneen ku mu mënti doon ci Sénégal. Kon yéen sénégalais yi, man yéen laa amal affaire. Balaa ñuy wax Pape Sané mu dem wuy ji le procureur de la République, wax leen ki nga xamante ni moom moo fi wax. Pape Sané a parlé de 8 milliards. Il y a quelqu'un qui nous a parlé de 1000 milliards. Où sont nos 1000 milliards, niggas? Ana suñuy 1000 milliards? Balaa ngeen di wax waxu Pape Sané. Pape Sané fii la jógee Géejawaay, jaar commissariat Géejawaay, nekk nit ku diiñ, di toog ci plateau yi di wax ba pare nekk nit koo xamante ni moo ki ngeen di défendre tey ñoo bokk benn askan, mais kenn du ko dugal ci yenn yi. Te daf ko wax, daf ne nañ ko woo. Biñ ko ne ah Pape, dañ ne woo leen ma, woo leen ma. Kooku dafa jara soññi. Ñi war a woote nañu woote, mais bis buñ ko woowee nañu woo ki nga xamante ni moom moo wax ne gis na ci benn compte 1000 milliards. 1000 milliards, ma nigga. 1000 billion of our money, ma nigga. Junni milliards, yéen waa Sénégal, junni ci ay milliards moom la waa ji Mimi, le menteur, l'incompétent, le manipulateur, l'incapable, wax ne gis na benn nit bu ko yor ci kontam di jooy 300 milliards yu Trump. Wax naa leen ko, Badara Gadiaga wax na leen ko, keneen dina leen ko wax. Yéen askanu Sénégal la ñuy waxal. Politique jeex na fi. Dëggal suñu bopp, dëggal suñu bopp. Jeunesse sénégalaise, jeunesse conscient, yéen ñi nekk ci université, yéen syndicalistes yi, yéen ñi nekk ci marché yi, yéen dawalkatu taxi yi, yéen marchand ambulant yi, yéen jaaykatu fëgg jaay yi, yéen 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 yéen, ba ci yéen ñi yor seeni liggéey ñu leen di agressé, yéen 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 ñi nga xamante ni neewu leen woon avion bi nañ ko jaay, avion président, te tey avion boobu moo nekk lit de réanimation. Yéen ñi taxawoon dégg leen ñu ne hey, Conseil supérieur de la magistrature, bis bu ñu jëlee nguur président dootu fa siéger. Terewul ñoom ñoo defar fauteuil bu bees bi, teg ci nag njegenaay, toog jël ay dossier roof ci suufu njegenaay ba ñi ñu àndal. Am na benn ministre, beneen ministre bu fi nekk boo xamante ni man maa ko xam, dafa encaissé 500 millions, 500 millions ci nit. Génn leen ngeen tontu yéen ñëpp. Espagnol bu faala ngi fi, ah Yeneen ministre yaa ngi fi, seen premier ministre nga fi, ministre de l'environnement xaw ma mi ngi fi. Ñun ñu xam li xew ci dëkk bi. Ñun ñuy toog ak ay kilifa, ay responsable, ay entrepreneur, ay opérateur économique. Asalaamualeykum yéen waa Sénégal, yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Bu leen ñu yëngal, bu ñu kenn yëngal.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, muy lu doy waar ci diggante gi nga xamante ne ni moo di Ousmane Tounkara ak kii nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Ci diggante bii nii, kenn ku ne xam na ni kii nga xamante ne ni mooy chroniqueur bële ca Walfadjri dafa wax benn wax bu doy waar boo xamante ne ni di wax dafa am benn ministre boo xam daal dafa jël xaalis bu bëri. Kii di Ousmane Tounkara nag di wax ni ki nga xamante ne ni mooy Pape dañ ko war a woo mu daal di ñëw leeral, parce que lii mu xam ni moom la wax nekk na lu doy waar, kon dañ ko war a woo mu leeral. Loolu nag naqari ki nga xam mooy Assane Diouf, ni ko nag bis buñ ko woowee nañu woo ki nga xam ni mooy kii di Ousmane Sonko, ndax ginnaaw bi nga xamee ni Ousmane Sonko génn na fi wax ni dafa am compte boo xamante ni dañ see fekk lu mat 1000 milliards te kenn woowu ko, moom it mu wax fan la compte boobu nekk. Kon bu kii waxee li ñu woo ko moom kese, day mel ni kat dañoo def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kon ki nga xam moo di Ousmane Sonko njëkk a tuumaal nit te tuddut kenn, kii tamit ñëw wax te tuddut kenn, kon ñoom ñaar ñëpp dañ leen fee war a bàyyi. Te teg di cité si ki nga xam mooy Ousmane Sonko 1000 milliards yi nga xam ne wax na ko, mu wax fu mu nekk, wax ban compte la 1000 milliards yi nekk, parce que 1000 milliards yi daal nekk na loo xamante ni lu naqari ki nga xamante ne ni mooy Assane Diouf la. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, ndax ki nga xam ne moo di Assane Diouf moom fi ñu toll nii 1000 milliards yooyu naqari na ko trop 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 trop, ba chaque jour da koy faral di tudd ci li nga xamante ne nii mooy chronique yi nga xam ne ñu koy faral di def. Mu nekk nag loo xamante ne nii état bi fi ñu toll nii war nañ leen domba, ndax tey bu demee bañ di leen tuddal ay milliards yoo xam ne amaguñ fi sax un an yu mat, ñu commencé di leen ko tuddal, loolu day mel ni répété rek li nga xamante ni moo fi amoon. Macky Sall bi mu fi ñëwee, képp ku mu fi fekkoon ngay ministre Macky Sall, ñu si ministre Abdoulaye Wade, ñu si bëri def leen a tëj, ñu daal di ciy jógee. Ki nga xamante ni mooy Jomaay ñëw nara dal ci seen kaw ñoom it, ndax lan ay tuuma yoo xam dañ leen koo teg. Fi ñu toll nii nag ministre yu bees yi nii di ñëw tamit, bis bu ñu fi jógee keneen ku leen wuutu tamit fa mu jëm ak ñoom, kenn ku ne xam na ko ci prison yi lay nekk. Mu nekk nag benn sujet boo xamante ne nii nan lañ ko mën a tegee ci table bi, parce que mënuñ ñi ministre yi fii ñëw yëpp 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 yëpp, mënuñ ñi ministre yëpp ay sàcc lañ, wala ministre yëpp dañuy faral di jël, wala ñi nga xamante ni ñoom lañ ëpp ci ñu ñuy jàpp dañuy nekk di engagé wu ci wàllu politique, mais ñi nga xam ne dañuy reculer wu ci wàllu politique kenn du leen woolu, kenn du leen jàpp. Mu nekk nag loo xamante ne ni politique da ciy laxasu bu baax a baax a baax a baax, parce que booy xool yii ñuy def yëpp, ñu si ëpp ku mel ni ki nga xamante ne nii mooy Macky Sall bi nga xam moom la defoon ki nga xam mooy Abdoulaye Wade, kenn ku ne xam na ni ñi gënoon a engagé wu ci wàllu politique dëgg-dëgg la doon jàpp di tëj, ñi gënoon a engagé wu ci wàllu politique la doon jàpp di tëj. Mais ñi nga xam dañoo ñëw ni ko Macky Sall yow la, dem ànd ak moom, ñooñu kenn lañ si laalut woon sa dossier, dañ ko tegoon ci table bi. Kii nag di Jomaay moom mi ngi waaj a commencé, ndax noonu lay demee wala du ko demee. L'essentiel daal li ñu gisagul mooy ki nga xam mooy Farba Ngom, moom mi ngi engagé wu ba tey ci wàllu politique, moom it gis nañ ni moom bokk na ci ñi nga xam moom lañ njëkk a boole ci affaire yi, te fi ñu toll nii yaakaar naa léegi mu commencé wuy ji li nga xam ne moo di yoon. Commencé woon nañ fiy tudd ki nga xamante ne nii mooy Amadou Ba, ba ay mbokkam commencé woon di génn, ñuy commencé def, mais dafa mel ni dossier boobu dañ see xaw a reculer, mais day ñëwaat, parce que gis nañ ni Pastef lépp loo xam ne dañ koy wax nii, en général au début bi dañ koy wax ba pare ñu bëri daal di commencé koo coow, ñu mel ni dañoo reculer wu, mel ni benn information boo xam dafa fuité wala baroud wala yooyu, mais del xool ala kulli aal dañ koy indiwaat tegaat ko ci table bi pour man koo attewaat. Mu nekkaat loo xamante ni nii lu doy waar la ci Pastef, noo xamante ne nii Sénégalais yu bëri dañ see war a xool nawlu naka la mën a demee. Mu nekk nag loo xamante ne nii mooy li fi Macky Sall ba woon, li fi Ablaye Wade ba woon, ñu bu ko continuer ba tey. Kon di leen wax abonné leen, like, partagé, yaatal bi dina gën a leer, nañ ko gën a yaatal waxtaan bi.